Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ci kàddug sëriñ bi ak ci kàddug dongay sëriñ Saliou yépp, muy Majmahun Nurayni fii Fawaa'idi Daarayni, daayira bi nga xam ne moo lëkkale dongay sëriñ Saliou yépp ci njiitul sëriñ Saliou, moo ñu ko digaloon jox ñu tur wi. Bu dee man mii di wax ak yéen nag, ñoom ñoo ma tànn ngir kàddu yi nga xam ne day jëm ci kër gi wala yi ciy génne ñu koy jottalee. Am itte ju ñu dajale tey, ñu bëgg cee waxtaan ak yéen. Waxtaan la woo xam ne bu ubbeekoo jëmmi sëriñ bi dina ci fireekoo. Sëriñ bi nag jëmmam ji ñetti xaaj la séddalikoo, mooy jëmmi boppam ji ak doomi boppam yi ak dongoy boppam yi. Alxuraan mu ne xu anfusakum wa ahlikumu naara. Xam nga nit ki boo ko bëggee tàgg da ngay seet ay maamam, nga wax seeni njariñ ngir wëllëri nit ki gën a ràññeeku. Boo ko bëggee xas itam doo tudd nit ki tudd ci moom lu ñaaw, waaye ay cosaanam ngay topp tudd ca ngir gàcceem gën a feeñ. Moo waral ba jëmmi sëriñ bi nit du ko yab du ko xeeb, waaye nag danañ ko bëggee ci ñim yaral boppam mbaa doomi boppam yi. Jëmmi sëriñ bi moom suñu borom mi ko wàcce moo ko sàmm, warlul ko, musal ko ci war, ndax musal ñetti xeeti musal rekk am. Musal giñ musal yonent yi daa war, mënuñoo mooy yàlla, buñ ko bëggoon tamit du sotti. Comme ñoom la yàlla dogoog aw lay ci ñun, buñ moyee mooy ga di doon sunna ci ñun, yàlla mi leen yónni moo leen musal ci war, mënuñoo mooy. Bu dee anbiya yi muy nit ñi nga xam ne yàlla farek ñoom da leen a musal, waaye musal gi ci dagan la. Bu dee ñun ñii nag yàlla dañoo bind jaxase ñoo liñ gën a bëgg ba noppi nañu buñ ko laal. Léegi-léeg nit mata di ba laal ko, buñ ko laalee nañ tuub la ñu digal. Moo waral ba buñ déggee mbir yu mel nii nga xam ne day faral di jëm ci suñ kër gi nga xam ni sëriñ bi féete woo gum féete woon ak yàlla, moo tax ñëpp bàbbee ko jëm ci moom te duñ ko sañ a bañ. Ndax moom sëñ Saliou mi daan wax naan yàlla kenn du dox fekki ko, dëgmal ko rek mooy ñëwal boppam. Wuuteeg àddina lool, ndax booy dox wuti ko day daw, nga dox fekki ko. Moo tax kon damaa yaakaar ne jëmmi sëriñ bi dëgg na ku ko bëgg a leeral du jar yenn coono yi. Ku mel ni Mawlaana Seex Saliou Mbàkke, yàlla na ko yàlla yokki leer fa mu nekk. Nit la koo xam ni buñ doon wax ci sayir ku ñu yeex a xam la. Àll bi la dëkkoon, taqoo woon ak li ko way juróom ba digaloon ba lépp fekk si ko. Moo taxoon ni mu yore woon àdduna mu ci ayib. Kenn mënta wax ni bu ma sëñ bi fekkee ba ma ko defee leen nangam, ba ma ko dimbalee ci nangam, amut. Doomi boppam yi tamit noonu lañ mel. Boo gisee ñenn ñi li ñuy firee ni ilaya xaadallahu ma lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini wala yakunu abadan li mumkini, daa am loo xam ne cër la. Yàlla sàmm la, sàmm sa njaboot, ñëpp jub mokkal alxuraan di jaamu yàlla saayir ak baatin, amoo yoon wu nit mën a jaar ba xas leen taxsiis la. Loolu moom taxsiis la goo xam ne suñu borom moo ko defal. Doomi boppam yi nag ku mel ni Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké, yàlla na ko yàlla yokk ndam ak i rakkam muy sëñ Moustapha ak ñi ci des. Damaa demoon di ko wax mooy daje gi ñuy daje fii ci këram gi ci Touba Parcelles ngir di fa jàngat ak di fa fàttalikuwaat suñuy cosaan. Mu ne ñu loolu de moom farata la ci yéen, ndax barab ba la tax ma def ko mooy loolu rek a tax. Ndax ba ma fa yóbboo ñaan gi ma sëriñ bi joxoon ba tey tegaatuma fa sama tànk. Kon moom li muy tegtale mooy ñoom wuti wuñ àdduna, dañoo toog gëm yàlla sax ci li leen seen waajur fa wàccee woon ba àdduna bépp ñëw ci ñoom te duñ ko sañ a bañ. Mooy tax yoreen wu rafet. Dongay boppam yi tamit ñoom la ñuy wax dongay tërbiye yi, mooy ñi sëñ bi yaral ci boppam. Sëriñ Tuubaa daf doon wax naan jëmmi boppam ji moom yàllaa def ci moom loo xam ne kenn mënu koo doon. Doomi boppam yi tamit noonu la, bu doon kenn mën na koo doon, ku nekk ci doomam yi def na ca moom ngor ga ak jom ja, xam-xam ga ak maandu ga, ba nga xam ne bu kenn mënoon doon sëñ Tuubaa yi doomam doon ko, waaye kenn mënu koo doon. Ñi yaral boppam itam bu doon ak weñ la, da koo sooy ba mu xonq ba nga xam ne lu mu jigéen lu nekk lakk loola, waaye sëñ Tuubaa la kenn mënta doon. Dañoo gis nag mbir moo xam ne tey sunu daje dara du tuut dara. Yonent bi sallallahu taala wa sallam dane lu baax bu ci xeeb dara, donte da ngaa dajeeg nit ubbil ko sa kanam xamal ko ni ko cofeel la la ëmbal baax na, lu bon itam bu ci xeeb dara, lu mu tuuti tuuti boo ko jàppee mën naa lakk sa dagg te doo ko yëg. Tey damaa gis ci démb ci observateur benn këru tasukaay xibaar la, muy démb muy le 22 ci àllarba, ñu bind ci wax joo xam ne dañoo jaaxal. Ndax xam nga dongo yi Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke dañoo digal ni ñu lii mënta ñàkk. Ginnaaw bi mu toogee toogin way juróom ba ni nosu mënta ñàkk, ni nos ñi ko tëg te ñu ko teg ak dont du ñuy jullit, ku bëgg a sottal mbir fokk ca ngay tegu, moo ko wax. Nos mënta ñàkk, ku bëgg a sottal mbir fokk ci ngay tege ak donte ñu ko tëg du ñuy jullit. Doxeen nag mën nga koo jël ba noppi di doxee sa pas-pas waa ñëwul dara. Moo taxoon mu digal ñu dongo yi réseau buñ mën a nekk Nañ takku benn buum wutal ko koo xam ne mooy seen kilifa. Réseau ba ne def nañ ko, jël turé jox ko ko ak adresse ak numéro yëpp. Ngir gën a jàppandal loolu nag, ñenn ñu nekk fañ nekk dañoo def ay dayira dayira ci biir, ndax daara ju nekk woon Xelkom ju nekk, réseau buñ mën a nekk am na ku leen fa nekkal. Ba fii ci Dakar, daara Sëñ Saliou joo mën a nekk am na jëwriñ ju leen fa nekkal. Bu nit nee fa la nekkoon, kooku la ñuy woo laaj ko ndax diw xam nga ko, waaw mbaa déet rek kay mën a am. Déet gi nag mën naa bañ a tegtale nekku fa woon, waaye nekk kon la muy tegtale mooy bu fa nekkee jaar la fa def. Mbir nag loo jaar ci àggale woo ca da ngay doxee, koo jëflanteel dina xam ni lii tur wi nga gàddoo ngir jël njariñ la, waaye dëgg dëgg mbir mi sa jëmm firiwu ko. Moo tax sëñ bee ma yar mbaa am naa ci moom dara, loolu jër ta wax. Nit ki li nga gën a bëgg muy alal ji nga am, kenn koy taxaw ne am naa 3 milliards, nit du ko def, ragal nga ko la ca ñaan mbaa ku ko audit laaj la foo ko jëlee. Lu tax nag nit ki cër bu mu am ko amul dara gën a bari wax ni lu ne am naa ko ci sëriñ bi, dama ni loolu yàpp sëriñ bi la ak ñàkk gëm diine ko waral. Dañ ni bool bu ca dara nekkee dañ koy ub, bool bu ubbeeku li muy tegtale mooy dara nekku ci. Dañ caa wax ni maanaam fédération de daara Sëriñ Saliou yi nga xam ni loolu sax la wax yépp la wax ni am nañ dañuy ànd ak njiitu réew mii di wax Macky Sall ngir jàppale ko ci élection yii di ñëw. Biñ ko waxee nag ñu bari woo ma ne ma waaye yéen da ngeen am fédération, ma ne leen waaw waaw, ñu ne ma ku ko jiite, man leen Xaadim Gueye, ñu ne ma déedéet, ndax dañoo gis fédération daara yi ñu ni dañuy jàppale Macky Sall ci élection yii di ñëw, man leen ku ko def xamuñu ko. Ma gëstu ni nañ ñu ko lijjanti, ñu lijjanti bañ ma ni ñi ngi ko defee ci kër député bu ñuy wax Seydina Fall Bouga Sali lañ koy wax, ñu ne fa lañ ko defee. Ma ne nag mbir bala ngay jàll li gën mooy comme mën nañ koo jot naa wax ak moom mubasharatan, laaj ko lu tax, waxtaan naa ak moom lu bari, mu leeral ma sëñ bee ñu yar ñem yar bari na. Gis nga yar nit ñu bari taxul lépp lëj. Yonante bi sallallahu taala sallam moo njaboote ñëpp, te diine jii dañ koo sàmm ba mat sëkk, kenn mënu koo yokk, kenn mënu koo wàññi. Fedd liggéey ak fàttali liggéey nag saa su nekk day war. Fedd liggéey ak fàttali liggéey moo waral suñu jotaay bii. Biñ ko ooyee laaj ko, mu ni ma, mu ni moom mu mel ni daal saxal na ni am na ci sëñ bi cër bu rëy. Ñun dàqaluñ kenn sëñ bi cër bu rëy ci moom, waxuma la ñu nekkoon ca daara ja, waaye am na ñu nekkut ci moom ñoo xam ne cër bu nit di am am nañ ko. Sëriñ bee baax, yorug baax, dogu ci nit ki fu mu mën a fekk dina ko def ci yow. Defeen woowu mu ko def ci yow nag léegi léegi na nga koy doxalee la ñuy laaj lan la ñuy laaj. Xam nga nit ki li muy def te muy nuru kiimaan na xam dox ci dox cim dox, ku baax ak ku bon ñëpp mën nañ ko, waaye ki koy def la ñuy xool ba xam ci lum jëm. Bu dee ko baax ñu ne karaama la, bu dee ko bon ñu ne njibar la. Dama ni alal du buur, doole du buur, dëgg ak jub mooy moom lañ taamoo ci nit. Alxuraan dafa wax yonente bi sallallahu taala ni ko damaa wàcce ci yow alxuraan ngir nit ñi. Yonente bi sallallahu taala sallam moomut nit ñi. Comme lii ñuy dox nag, xam nañ ni donga yi tàmbal nañoo nosu, am na luñ dëppoo. Sëriñ bi yombalal ñu ko lool, boole ñu ci boppam ni kon liggéey yi ñuy def nañ koy bokk ak yéen ba ku ñu gis xam ne maag yéen a bokk. Moo waral ma ñuy sas Xelkom gi. Xam nga nit ki ji gerteem bay ko ba mu ñor mu ne donga yi laa ko sas, daa am lu ñu bëgg dara jaalaate. Bëgg nañu nosu, bëgg ñu amu tur, xam na ne tamit sëriñ bi loo ko jéemal loo ñàkk-ñàkk man-man dina la ci fekk si nga am ndam la mel ni yaay moom. Sëñ Saliou ku mu mës a liggéey loolaa ni jox na la alal ju ko mën a defar ba noppi bàyyee la fa nga mel ni yaa ko defar. Kooku waxut du ko xam. Amut ku mës a defal sëñ bi dara. Man ak keree nag ku mën a doon da nga naan sëñ bi ma jàngal, moo ma yar, moo ma may kër, moo ma defal nangam, waaye sa jëmm loo defal sëñ bi amut. Comme nag ci jub la jiitu woon di ci dox. Sëriñ Ahmadou Mbacke moom sëñ Seex mi dani li fi yéen a ngi ci biir loola maa ngi ca balaa jee dimbali dinaa ko def, te bañ ko tàmbalee ba léegi mi ngi ñuy dimbali. Malgré mi ngi ñuy sant Xelkom, boo wootee ñii di rëy lamiñ kenn na koo cee gis xamut. Li ñuy def daal mooy nu ñuy def ba jekki àddina, xam ne ni sëñ bi àddinaa ngi ci moom, moo tax ñu ne donga yi nangam. Ñoom ñu ni am nañ digal ci jàppale Macky Sall ci élection yi di ñëw. Ginnaaw ba ñoom ñi ko wax nee nañ gisee nañoo ñaari ministères yoo xam ne dañoo amoon ci moom soxla. Ministères yooyu defuñu ko, ñu ñëw ngir jàppale Seydina Fall. Waaw, te sëriñ bi ne woon in kuntu saa xasanin aw kuntu saa watarin daxawtu sal xayni qabla ra'i wa siini. Sëñ Tuubaa dañuy nit mënalut boppam dara, nit mënalut boppam dara bay mënal keneen dara. Koo dégg mu naan sama yaakaar day tas, daa bari lu muy yaakaar nit. Moo tax sëriñ bi ni in kuntu saa xasanin, su fekkee dama am naqar ci li weesu, aw kuntu saa watarin, wala ma am aajo tey wala ju suba, daxawtu sal xayni qabla ra'i wa siini, borom aras laay woo mu fajal ma ko. Li gën mooy nit ki defal la nga war a def, boo ko defee fokk suñu borom def lam la war a def. Ñi damaa xam ne ku sëñ bi yaroon yow nga ni dañuy wate Macky Sall, ndax li ko waral mooy ñun gëstu nañ ñaari ministères yu ñu amoon ñoom it ñu dig ñu dara, dem nañ joxuñu ko, ñu ñëw jàppale kii ngir yee leen. Mooy baaxul ci député bi koy wax di la yoo kër sëriñ bi, dañ koy nax. Ñooñu du ma ni nekkuñu woon ci daara ji, waaye bu ñu fa nekkee tamit seen njariñu bopp leen tax a jóg, du dëgg. Ministère bi itam ni ci daara ji la nekkoon, man de bu ma sañoon kuy yor réew mi ku nekk taalibeb sëñ Saliou nga doon, loolu moom bu ma sañoon sax moom lay doon. Te it waaye ndax moo ñu gënal, ndax bañu luñ kenn ak bañ, waaye liñ bañ mooy wax lu du dëgg ngir sa njariñul bopp.
Ba bëgg ñoo indil gàcce, loolu la ñuy bañ. Dañ leen di leeral ne ñun dong yi day raison boo dem ñi nga fa. Buñ ne dong yi ak kuñ bokkal pas-pas di xeeñtu bëggu sëriñ bi, sëriñ bi tamit nangul nañu noonu ba ànd ak ñun ci barab yu bari. Ñun buñ demoon bay watal nit ba am fu ñuy fareek nit, sëñ bee ñu koy digal, te moo gën a yomb nag ci ñun, gën a yomb ci moom. Bu kenn ku nekk bëggee ni may njiitu daara dong yi, li ma bëgg mooy nangam, ànd ak ñi nga xam ni addinaa leen ñor, ñoom itam ñu ne ci daara ji laa nekkoon, li ñu wax dëgg la, loolu du caaxaan. Bi mu waxee mu ni ma li waa ji bind ak li am bokkut. La ma ko waxoon mooy na dem bindaat ni kon li ma bind ak li ci am bokkut, ñooñu ëppi mooy wax naa ko. Du tee nag ñun buñ bëggee dañuy woo ñi nga xam ne dara ñor na leen ngir Yàlla ak jëmmi sëriñ bi ñu tasaareel ñu sunu wax ji. Xam leen ni ñun ay gone lañ yoo xam ne ñàkkuñu dara, bëgguñoo dem fenn, ay taalibe rek lañ bëgg a doon. Taalibe li muy tekki ñaar rek am, dañ naan tërbiyatu day laaf nangam. Te buñ ne donga li muy tekki mooy ku sëñ bi yar day laaf dara. Donga tërbiya mooy koo xam ni sëñ bee ko yar. Ku sëñ bi yar nag daa am noo war a doxee, waaye doo dox rek di tëlañ tëlañ di doxee leneen lu mën a doon. Sëriñ bi tamit bi ma ko waxee am na ciy jàngat, moom xam na àdduna lool te xam nit lool, xam jubluwaay yi lool. Xam na ni sëriñ bi daa dox dox gi mu dox itam tax na ba ku nekk yaa ngi koy woo ci la nga bëgg ngir jekkoo ko àdduna. Bi ñuy bis bi ñu njëkk a def fii, bi ma demee wax ko dana ma bañu ma ngeen def ko de, waaye li may bañ ngeen yëgal ko nit yi àdduna yi, bu boobaa na xam dinañ ñëw, buñ ñëwee dinañ leen dimbali, buñ leen dimbalee tam buñ ñëwee duñ mën a ñàkk jël kaddu, waaye bu ñuy jël kaddu du ngeen ni fii nga mën a wax mbaa fii du ngeen fa wax, te bu ngeen teewee nit wax lu dul dëgg ngeen fekke ko, day mel ni yéenay seede ja. Moo tax man ma bañ lool ci ñun ñii nga xam ne ñooy ànd doone donga, lu ñuy sëñ bi digal ñi ngi koy def, ñi ngi tedd, ñi ngi dimbali suñuy wayjur, ndimbalul sëriñ bi la. Yàgg nañ ci daara ji lool, waaye biñ ñëwee dab nañ àddina, ndimbalul sëriñ bi la. Tawaytu tariixal xaw mi waqatam ti day yi. Loolu nag moo tax ba may bañ lool ci ñuy tàllal nit ñi loxo, ñi sëñ bi yar te ñu am ngërëm moom buñ doon dee akub xiif yi tamit duñ ko def. Sa astafu turbal ardi kay laa yuraluhu alayya min tawla miri mutatawina. Xiif bay lekk suuf sax moo ma gënal dem ci nit mu may defal ëllëg mu naan maa la defal nangam. Loolu moo tax ñu bañ loolu. Di leeral nit ñi ni wax jooju nga xam ne dañ ne ay donga ñoo dem ci Seyna Fall muy Bougazelli, sàkku ci moom ni ñoom danañ ànd ak Macky Sall, danañ ko wor moom, wor Macky Sall ba noppi bëgg a yàq sunu der ñun donga yi, ndax sëriñ bu ko dégg day jàpp ne dañ fay nekk ngir politique mbaa seeti leen, bëgguñu lañ yor, ittee luñ ko, yéene nañ leen ko nag, ndax ñun jàmm rek lañ bëgg ci réew mi. Sunuy baay fi lañ nekk, sunuy maam, sunuy yaay fi lañ jóge woon dem ci daara ji ñëwaat fekkaat leen ci. Luy tax réew mi am jàmm ak mucc, loolu lañ bëgg, loolu lañ leen yéene. Dañuy wate nag, koo ci gis am na carte, kenn ku nekk fu la neex man ngaa def. Donga bu jàng lu mën a yor réew mi itam bu la neexee nga gëstu luy tax nga yor réew mi. Waaye nag li baaxul rek mooy nga jooñal sunu mbir aj ko ci koo xam ne ay xew ay fan lay xew xew yi, te ñun sëñ bi def ci ñun loo xam ne ba ëdd day tukki duñ xew yi. Moo tax ma bañ loolu ñuy dox jëmi feneen. Kaddu yi daal yooyu ñuy jot lee la xamal leen nag ni jëmul ci loolu rek, waaye lu nekk danañ am nuñ ko leerale ngir nit ñi gën koo xam. Fi mu toll ku dem ci làmb yi, dafa am sama benn xarit ku ñuy wax Ibrahima Diop, nee na ma bi mu nekkee Touba Xelkom daa am ku ñëwoon jox sëñ bi ay tiset yoo xam ne dañ cee di def sëñ Saliou, mu sol ko romb sëñ bi, sëñ bi woo ko ba mu ñëw, ma ne ko lii day ëpp naa sol de, xam naa ak xir rek lañ ci jublu, waaye lii de ëpp naa def de. Xam nga fi mu toll ku dem ci làmb ji da ngay jàpp ni sëñ bi maanaam mbirum làmb ko itteeloon. Ku dem ci waykat yi te xamoo da ngay jàpp ni sëñ bi mbirum waye ko itteeloon. Ku dem ci politique bi da ngay jàpp ni mbirum politique moo ko itteel. Yéen da ngeen a yaakaar ni sëñ Moustapha Saliou amut xam-xam mënta wax, wala dañoo yaakaar ni sëñ Saliou, sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké dafa amut xam-xam wala mënta wax, wala ñu jàpp ni ñeneen ñi suufam dañoo amut xam-xam mënuñoo wax. Taalibe taalibe la, te lu waay indi mu nawal la ko, loo def mu nangu ko ba noppi fulal la ko, dellul la ko. Loolu nag ba mu war sa bopp ba nga jàpp ne yaa gën ñi nga xam ne sëñ bee leen yaral seen bopp. Itteeluñu ci dox ci mbirum àdduna, dañoo dogg ci wut njël ba noppi somm suñuy aada ngir bokk ak sëriñ bi ci lim ñu yare woon. Kon nag ñu ngi leen di gën a fàttali ni nañ def takku ba li ñuy sëñ bi woo lépp ñu di ci taxaw, rawante tanaag rek yi nga xam ni yokk nay tracteur am di ñaan nawet bi nangu lool ba buñ demee ci bàddali bi lépp mat. Yàlla xam na ni Xelkom gii jenn daara ji ñu mujj dem daaw 8 millions moo ko def, amul nitu àdduna koo xam ne def na ci 10 000. Lu tax nag buñ jógee ku nekk naan sëñ Saliou nangam, ñun ñii ñooy liggéey di dajale suñuy 10 000 ba lépp yemb, ñu dem liggéey ko ñëw mu doon ndam ci ñun. Sëñ bi xam ne ñun ndekete ñi ngi ci yoonu man bëgg ñoo manal moo tax muy def loolu, te nee na luñ tëlee dana ko def. Man de ndimbali yi ñu jotagut lu ne ci xaalis sëñ bi jox nañu ko ngir dong yi, dara ji ñu ne defal nañu ko, waxtaan ak ñun fu ñu bëgg mu fekk ñu ca. Dara ji kum doyut nga xeeb ko bay dem feneen, Yàlla xam ne lu ñu leen dimbalee xuloo xeexe ci mujj, maa leen ko mën a wax. Ku demoon ci nguur gi, sëñ bi daa bañoon procès ak koppe, ñaar yooyu da ko bañoon. Koppe mooy lépp ci coopérative yi ak procès. Ñooñu mel ni ku leen di dimbali, dimbali wuñ leen, seen bopp la ñuy dimbali. Dañoo war a ànd sax jubo ba faw, Yàlla nañ ci Yàlla saxal ci barkeb Sëriñ Saliou. Waaye bari na daal wax yu ñuy wax yoo xam ni metti nañu lool, metti na njaboot gi lool. Kuñ ci mën a jot danañ la jot, kuñ mën a wax ak yow danañ wax ak yow, la ci des ñu leeral ko. Duñ def loo xam ni sëñ bi yëg ko, duñ def loo xam ni dong yëg ko. Foo dem ci réseau yi mbooloo lañ fa mënut jeex.
Nit lañ nag, ci nit yi la ñuy dund, am nañuy carte, am lépp, waaye sa njariñul bopp bu mu tax rek nga ne dong yëpp nañ ñëw fekk si ma ci nangam. Loolu moom ñun duñ ci ànd ak yéen. Wax naa, wax na ma nag, mu ne ma dongo yi nangam ma ñëwoon, dongo yooyu itam bi ma leen woowee dañoo weddi ne du ñoom. Fi mu toll nii rek lay demee. Koo wax du am cëslaay. Ñun liñ ñuy sant dañ koo mënut. Bu doon xelkom gi mënaguñ ko, bu doon saabu yi ñuy def mënaguñ ko, waaye bëgg a man moo tax da ngay def la nga mënut. Bu yàggee rek suñu borom yokk la man-man, yokk la kàttan. Ñu gën a góorgóorlu ci lañ ñu bàyyee. Daayira bu nekk dañuy daje chaque dimanche, weer wu nekk fédération bi dañuy daje ci jenn daara. Buñ jàngee alxuraan, jàng xasida, ñaanal sëriñ bi, waxtaane waat sunu taalibe bi ak nu ñuy def ba gën a jekk suñu addina. Diine ñu ko may, loolu la ñuy def. Ñu xam ñi ci bokk, xam ñi ci bokkut, xam ñi koy tuddoo, xam ñi ko tuddoowut. Sëñ bi nag daan wax naan dem ci daara ci àggale woo ñàkk caa dem ak ko gën, ndax da ngay mel ni ku jël si jiwu rafet ji ko, boo ko jiyee ba mu tàmbalee sax nga buddi wala nga ji ko bayoo ko nëpp lay, da ngay ñàkk gerte, ñàkk ngooñ, lekkoon saw jiwoo ko gën. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah.